علم على بدر جلا.
Xam ngeen ne xeex bi mu njëkk a xeex mooy xare Badar. Xam ngeen ne xare Badar lu doyoon waar la. Ci 17 fan la xew ci weeru koor. Xam ngeen ne xel yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu ñu àndaloon bariwuñu. Bi mu jógee itam jógul woon ngir xare, ndax li taxoon mu jóg moo doon loolu sax mooy sulhul Hudaybiya bi nga xamee ne xare Badar Yàlla nangu na nam na mu am, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ànd ak moom ci xare bi, bi ñu jógee jóguñu woon ngir xare. Dafa fekkoon ne waa Makka ni ñu daan jaay ak jënd lañ daan sàkk lu ñuy wax karawaan boo xam ne dañuy dem Sham di dem Yaman, waxtu sedd ak waxtu tàngaay. Bu ñuy dem kenn ku nekk loo amoon ci alal da nga koy yëkkati ci xaalis ne boo demee nañ ma jëndal nangam, bu ko defee da ngay fay ki lay jëndal. Dañuy fay itam mbooloo moo xam ne ñooy ànd ak ñoom di leen aar. Bu ñu demee ba jënd marchandise mi, bu ñu ñibbisee ñëw ku nekk ñu jox la la nga jënd woon nga jaay am alal. Bi nga xamee nag waa Makka génne nañu yonent bi ak saaba yi Madina, seeni alal des fa, ñu rey ci ñoom mbooloo, wàññi ci ñoom seeni nit, ndax am na seeni mbokk yu bari yoo xam ne des nañ Makka te mënuñu génn, amit ñu bari ñoo xam ne tuuboon nañu, waaye yéefar yi nanguwuñu leen a bàyyi ñu dem Makka. Loolu tax nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam suñu borom xamal na ko ne lépp loo jëlee ci yéefar yi Makka yi lu dagan la, ndax liñ leen def ak liñ leen ameel. Ñu dégg nag njëgg moomu nga xam ne Abu Sufyaan moo ko jiite, ne jóge nañ Saam yenu alal ju bare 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 jëm Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di jóg nag ànd ak 300 nit rek, ndax booba jóguñu woon ngir nit rek, ndax booba jóguñu woon ngir xare ji, ñu ne dañuy dogale njëgg ma nangu alal ja. Loolu lañ taxoon a jóg. Biñ jógee itam ñu ànd ak moom itam def nañu seen xel ci alal ji nga xam ne alal ju bari la ba amul dayo. Bi ñu jógee jëm ca Abu Sufyaan itam xamal nañ ko, ndax moom fu mu toll daf daan laaj ak di yónnee ay ndaw ñu ni ko nettali xabaar yi Muhammad. Bi mu déggee ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam jóg na te moom lay dogale ci ngir jël li nga xam ne moom la ñu amee, mu dal di seet ku ñuy wax Damdam ibnu Amrin, mu fay ko ne ko nga daw dem Makka léegi nga wax leen ni leen seen alal jaa ngi sànk, Muhammad dana ko jël. Fekk na ku ñuy wax Atika bàjjan la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na gént bu mu géntoon, dafa yeewu ne woo Abbas mi nga xam ne ñoo bokk baay, ñu ko man de gént naa gént bu ma jaaxal. Mu ne ko gént gi dama demee? Mu ne ko man daal dama gis benn waay boo xam ne dafa war gëléem dikk ba ci xuru Makka yi, dal di yësal gëléem gi, dal di taxaw, dal di yuux fu baatam joti ne yéen warkati Makka yi, gannaaw ñetti fan na ngeen xëy dem fa ngeen di deexe ji. Mbooloo mu du jeex wër ko, mu dal di waaxu dugg ci jàkka ji ci kaaba gi, dal di yuuxu fu baatam joti ci kaw kaaba gi, dal di waxaat li mu waxoon. Mbooloo mi topp ko, mu dal di génn dem ba ci ba li ñu naan Abu Qubays, yéeg ba ca kaw, dal di yëkkati baatam nu mu gën a kawee ni yéen warkati Makka yi, bu ñu fi amee ñetti fan na ngeen génn yéen ñëpp dem fekk seenu dee. Dal di fab benn bolok aw doj sànni ko, doj wi di riir ju ba agsi ci suufu doj bi dal di toj tasaaroo, amul benn kër wala benn néeg ci Makka lu dul ne toj it ci doj wi dugg na ca biir. Dal di koy nekk Abbas ne ko nag lu doy waar lu ma jëm, mu ne ko yow day gént nga gént doy waar, waaye nag bu ko wax kenn. Mu ne ko waaw yéen bu ko wax kenn. Ah, Abbas dal di dajeeg nag Ibnu Haris, xaritam la woon, nettali ko ko de Shayba ibnu Rabia. Shayba dal di dem nettali ko Utba, kooku nettali Walid. Gént gi dal di siiw ci Makka ba ñu waxtaane ko ci grand place yi. Benn bis Abbas aksi, Abu Jahl ne ko waaw yow, waaw li xew nag géntu Atika nag. Mu ne ko lu Atika gént, Atika géntul dara. Mu ne ko gis nga lenn laa lay xamal, ñetti fan ñi mu wax bu amee te dara xewul, daanu bind téere boo xam dañ koy aj ci kaaba gi wane ne yéen Giir Banu Hashim yéene ñi dàq fen ci arab. Yëg nga loolu. Abbas waxul dara, daal di génn rek dem. Wax jooju nag Abu Jahl wax, jigéen ñi giir Banu Hashim dégg ko mu naqari leen lool, ñu daje dal ne yow day Abbas indil nga nu gàcce. Omar ibn Hisam li mu wax xas ñun ñëpp ci kanam ñëpp, waxuloo dara. Mu ne wax noppi leen bu subaa jàmm, parce que ñaari fan wéy na. Mu ne leen bu subaa jàmm danaa daje moom, danaa ko wax lu xor xalam. Ci ëllëg sa Abbas dal di xëy rek dal di wuti jàkka ja. Ba mu dikkee seen Omar ibn Hisam dal di wax wuti ko rek ne danaa wax dara rek, bu delloo ci wax ji danaa ko wax tey lu mu mën. Noonu Omar ibn Hisam moom dal di tëb ne bëxët ñëpp daw génn, mu ne ah kii moom dafa ragal rek ma xas ko. Ndekete woon li mu dégg nag dégg ndeke dam-dam moomu Abu Sufyaan yónni woon fay ko, dafa agsi dal di yooxu ca fa baatam jafe ne leen yéen waa Makka ñàkk ngeen seen alal ja, daw leen lu waay amoon nga xam ne ñàkk na ko, Muhammad dogale na Abu Sufyaan, lu ngeen gaaw gaaw Muhammad dana leen jiitu ca alal ja. Ah, mu xam ne géntu Atika xew na. Dam-dam daal di dugg ci kaaba gi yooxu fa baatam jafe wax la woon, yéeg ci Abu Qubays wax la mu waxoon. Waa Makka ñëpp képp koo xam ne góor nga génn nga ak sa gànnaay ak loo amoon. Umayya itam nu Xalaf rek moo génnul, ndax dafa amoon waa ji ko ameeloon ak jumu ameeloon alal te koo fay. Mu ne koo fa ñëwal nga dem sama place, nga dem ca dogale ñu alal ja faye ma loolu. Kooka nangu. Ba ñu demee ñoom ñëpp, ndeke Abu Sufyaan moom itam yónni na ndaw ne ko nga dem rajul Muhammad, seetal Muhammad ba xam luy mbiram ak fu mu toll. Fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu génnee moom it dégg na ne waa Quraysh kat dégg nañu ak jógam ba ñoom itam dajale nañu mboolem lu ñu amoon ci gànnaay ak ci ay góor, ñu ngi jëm si ci moom di ko dogale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di jubal yoonu Makka. Mu jubalee yoonu Makka ba ci diggante bi mu àggee fu ñu wax Zafraan, mu dal di wàcc tuuti, noppalu tuuti, jóge Zafraan dal di romb Sanaya, romb bu ñuy wax Alxannaan, bàyyi ko ci ndeyjooram, dikk ba jub teen yooyu ñu tuddee Badar, mu dal di wàcc. Bi mu wàccee mbooloo mépp wàcc, mu waraat fasam ànd ak Abubakar dong, waa ko ba fekk génn góor gu bokk ci arab yi toog, mu nuyoo moom, laaj ko mbirum waa Quraysh, laaj ko mbirum Muhammad ba xam lu mu ci xam. Góor ga ne ko du ma leen waxal dara ci Muhammad wala ci Quraysh lu dul ngeen wax ma yéen ñaar ñii yéen ay ñaan ak fu ngeen jóge. Yonent bi ne ko bala nu laa wax dara nga wax nu. Mu ne ah da ngeen koy jëndee? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne waaw, kon nag li ma leen di wax moo di ne nee ñu ma daal Muhammad génn bis sàngam, dox na ñaari fan, bu fekkee ne ki ma wax li ma wax dëgg la, tey jii war naa toll ci béréb sàngam, muy bis ba yonent bi génnee bii itam fa mu toll. Mu ne waa Quraysh itam ñaañu ma génn nañu jóge Màkka ci bis sàngam, ñu ngi dox jëm si fii, bu fekkee ne ki ma wax day li ma wax dëgg la, tey jii ñu ngi toll ci béréb sàngam, te fa mu wax itam fa la waa Quraysh toll. Abu Sufyaan moom bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu àggee ci diggante boobu, yónni na ku ñuy wax bés bés ak Adi Ibnu Amrin, ne leen ngeen dem topp tool ma xabaar yi xew, lu xew ci waa Quraysh ak lu xew ci giir ba ci Abu Sufyaan. Abu Sufyaan itam moom itam ba mu yónnee dikk na ba agsi ci teeni Badar, mu fekk ku ñuy wax Majdi Ibnu Amrin, fekk ñaar ñi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni woon, bi ñu dikkee ba agsi ñoom itam ci teen yi, ñu yësal seen gëléem, dégg nañu ñaari xale yu jigéen yi waxante, kenn ku di fay moroom mi bor, ki muy fayu ne ko muñal bu ëllëgee njëg muy jóge Sham daañu agsi, danaa ca liggéey fay la. Ba ko defee Majdi ibn Amr moom nga xam ne moo jóge bokk ci Quraysh te nekkal leen fa, daal ne waaw waaw dëgg la, noonu la, bu subaa daañu ñëw bàyyi ko rek dana la fay. Ba ak Adi dégg wax jooju daal di fab seen mbuus duy ko ci teen yi, delluwaat seen gëléem dem. Si tuuti Abu Sufyaan daal di agsi, bi mu ñëwee fekk Majdi ci ndox mi, mu nuyoo moom ne ko waaw ndax gis nga dara lu la amal sikk? Mu ne ko am na daal ñaari gawar ñoo xam ne yësal nañu ci tund wii, dikk nañu duy fi seen ndox ba dem. Abu Sufyaan daal di waaxu ba fa ñu yësaloon, mu daal di fab ci puuri gëléem yi, daal di koy safar ñi, gis xooxi tàndarma, dal ne lii day yefaru waa Yasrib la, mooy Madina Munawwara, ñii Madina lañ jóge.
Daal di ne kon waa Madina jege nañu, daal di ànd ak njëgg mi wacc Badar ci càmmooñ, daal di dogi tàkkal géej ga, daal di wuti Màkka, daal di raw. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónni Ali ibn Abi Talib ak Saad ibn Abi Waqas ak Zubayr ibn Awwam, ñu dikk ñoom it bi ñu jegee teen yi jàpp ñaari gaay ñoo xam ne ci waa Quraysh lañu, ñoo leen yónni woon ñuy duy si ndox. Ñu daal leen di jàpp indil leen yonent bi, fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli. Ñu daal di tàmbali di leen laaj ne leen yéen waa ñan ngeen? Ñu ne nun day waa Quraysh lañu. Ñu ne leen déedéet, waxu leen dëgg, tàmbali di leen dóor, di leen dóor ba mu yàgg ñu ne nun njëgg ma ca lan bokk, ñoom Abu Sufyaan a ànd, ñu daal leen di bàyyi. Yonent bi sëlmal ne leen yéen bañ leen waxee dëgg ngeen dóor leen, ba ñu fen leen ngeen bàyyi, ñii waa Quraysh lañu, toog leen, ñu toog. Mu daal di leen di woo ne leen léegi waa Quraysh ñaata lañu, ana fu ñu nekk? Ñu ne ko ñu ngi ci gannaaw tund wi. Mu ñaata lañu? Ah, bari nañu lool. Ñaata gëléem la ñuy rey bis bu nekk? Ñu ne léeg-léeg juróom-ñeent, léeg-léeg 10. Mu ne kon diggante 1000 ak 900 lañu, ñu ngi toll foofu. Ne leen waaw, ñu ngi ci gannaaw tund wi. Ñu ne waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wëlbatiku ne leen nag Makkaangoo lu ñu amoon ci gànnaay ak lu ñu amoon ci góor fas nañu yéene dajeeg yéen. Dal di xam ne nag waa Madina daal di wëlbatiku ne xam ne ñii bi ñuy génn kat ñi ànd ak moom ñëpp bi ñuy génn génn ñu woon ngir waaju xeex, te xëy na bu ñu xamoon ne xeex la xamul danañ ànd ak moomam déet, dañoo génnoon rek ngir dogale njëg mi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne nit ñi yéen gaañi junjal leen ma. Sidna Abubakar daal di ne ko yow yaa yonent Yàlla bi, woote nga nu dëggal la, ànd nañoo ak yow waxtu woo xamee ne doon nga xuus géej gi sax daanu ko xuus ànd ak yow, waxtu woo xamee ne daje nga ak sab noon daanu ànd ak yow xeex, jaayante nañoo ak yow ci sunu deret ak sunu alal ak sunu kàttan, alal ak sunu kàttan.